Maa ngi muslu Yàlla ci seytaane, di tudd turi buur bu mat bu màgg bu kawe bi, di ko sant cant gi mu yellool moom Yàlla, di ko ñaan mu jullil ñu ci yonantu kem dayob yonantu fa moom Yàlla, di ñaan julli googu mu doon ngërmande ñeel ki ñu xàllal yoon wi jëm ci njàngale yonantu sallallahu alayhi wa sallam, di ko def ñaan mu ñeel ki ñu wuññil suñu kiiraay yi ba sikk dañ ci ñun ak mbooleem ku leen teewal ak ci anam goo leen mën a teewale. Di ñaan sunu ñaari waajur yi, képp ku ci jiitule Yàlla jéggal te yërëm, ñiy dundale Yàlla barkeel, def ngërmande seen diggante balaa tàqaliko du am, ndax amul ànd bu amul tàqaliko. Di gaaral ay kàddu du pour weddi tuuma, ndax tuuma mooy escalier wala elevator bi may yéegal ci suma borom man. Du masawu ñi mer, meri mbooleem ku Yàlla bind ak ngërmandem ñooyam ci man. Fexe rek ba Yàlla mi ma bind gërëm ma mooy suma itte ci kaw suuf, waaye du ñiñ bind ak ku mën a doon. Damay gaaral kàddu ngir continuer liggéey bi ma gëm ne moo tax Yàlla mooñ ma indi ma ci àddina. Mooy ñett yi gën a foor, ma fexe ba su ma ko mënul yokk ma sàmm ko, su ma ko mënta sàmm bu ma ko yàq. Muy lislaam bi, tariqa bi ak faydu bi, ak anam bu ma ko mën a defee nag. Duma ci xoolub juddu, duma ci xool askan, duma ci xool sant, duma ci xool maqaama, dama ci xool dëgg gi ma xam. Mbir mën naa doon dëgg te doo xam ne dëgg la, waaye dëgg goo xam nga bañ ko, su boobaa dangay gàcceel ña la yar. Fan yi am naa interview bu gudd, ma gis ñu dagg ci benn 30 secondes jublu ci mu ngay weddi Baye Niass.
Ëpp loolu du Sénégal. Man taalibe Baye laa, fii la Baye def. Xam nga dañuy toog ñu naan bi Senghor ne bu kenn julli juma, bàyyee julli juma, c'est faux. Histoire boobu amul.
Baye julliwul juma.
Non, pas Baye julliwul juma. Senghor aayewuloon Sénégalais ne bu leen julli, bàyyi na ko danaa julli ji, bu amatee dana la nangam, c'est faux. Te ñu ngi koy zikkar, sëriñ ci yëpp toog di déglu.
Mais gars yaa ngi koy wax de loolu.
Fen.
Yaatu na de.
Wow, olof bi gën a terre à terre, fen la.
Fen la loolu Senghor waxoon.
Amul.
Man taalibeeb Cheikh Omar Touré la, wala sax weesu naa ko, alalam la. Yeeslu ci imam Cheikh, ñaar ñooñu séq ma. Feeg maa ngi ànd ak ñoom, mënumaa doon noonu ku bëgg Baye Niass, waxuma la ak Baye, mënul nekk. Te xol boo xam ne dara nekku ci lu mooy Baye, munta bañ Baye. Cheikh Omar Touré dafa waxoon mu ne xabarakalla kañ xàndatoon, muy junju Baye Niass, mu ne kenn ci ñun ñi àndoon ak moom génnewul kenn, mu ne kenn seenut pëndam. Mu teg ci ne sëriñ booba du ku ñuy donn ci jëmm, waxuma la ak ci maqaama. Gis nga Baye Niass, naa tegeegum lan mooy Baye ak kan mooy Baye, ñu ñëw ci jëmmi zahiram. Képp ko nuróoleeg Baye rek xas neen la. Bu sa bëti ëpput sax xar kanam gi, sa loos gi dafa gàtt, yow da nga gàtt wala da nga sew, même boo koy nuru nuru la sax di kaalawoog xuli bët, da ngay mel ni gaynde guñ puudar. Maanaam buñ la tëkkaleeg Baye rek xaste ñeel na la. Moo tax fi ñu doon xaar Baye mënutoon ñëw, mu yónni woon Papa As ak Seydi Aliou Cissé. Sëñ Aliou ci biir oto bi daf ne Papa As ndaw gan ñu ñàkk xorom, fu ñuy xaar Baye gis fa Aliou. Kooko xam maqaama Baye Niass. Mënuma doon nag taalibe Cheikh Omar Touré, bokk ci deretu Seydi Aliou ci ay maam, yeeslu ci imam Cheikh, di am benn xàqi baay bu ñuy foye, kooku moom mënul nekk. Ku ma ciy xaar da ngay xàddi. Bés bu amee dama rekkeeku, te ku rekkeeku dafa soxla ñu dimbale ko, branché waat ko mu jokk. Mais fekk rekkeeku amul, kooku mënul nekk. Li ma bañ dama koy insister, vidéo boobu di circuler.
Maa ngi wax ak yow, yow Léopold Sédar Senghor.
Bàyyi ne yow Léopold Mi ngi wax ak yow.
Lii bu mu xamaat.
Lii bu mu xamati.
Bu xamatee.
Su xamatee.
Danga ko gis bu soobee Yàlla.
Danga ko gis insha Allahu.
Ndax yow doo suñ kilifa ci diine.
Ndax yow doo suñ kilifa ci diine, ndax doo sa ab jullit.
Te doo ko mos a doo.
Tey doo ko mos a doo.
Dégluwuñ la dara ci diine.
Dégluwuñ la ci diine ji.
Te itam duñ la ci mos a roy.
Tey duñ la ci mos a roy.
Ñuy waxee histoire bi ne Baye waxoon Senghor na ko nangam, kooku du bàyyi, loolu du bàyyi. Man mu matadi mu bon mu yées mii may toog ci télé bi ak rajo yi di tëkku naan dinaa korte diw, dinaa rey diw de, parce que matuma, dama bon, dama yées. Waaye ponkal mu mel ni Baye Niass, boroom xam-xam bu mel ni Baye Niass, faqihu bu mel ni Baye Niass, sunniyu bu mel ni Baye Niass, wallahi kooku du tëkku kenn, rawatina chef de gouvernement bi ko gouvernement moom Baye. Non, diplomatie Baye passé ne foofu. Baye Niass is the most complete gentleman. Baye Niass is a man of a highest integrity whose probity is beyond question. Kooku du def loolu. Loolu ay xale yu doon théâtre la. Waa ndax war na ma nag man taalibeb Cheikh Omar Touré bii, man taalibeb Imam Cheikh bii, ma gis xale yoo xam ne xale yi contre ma leen vraiment, ay culture leen doon def théâtre, doon wane Yàlla am na lum théâtre ci alxuraan, awma ci problème. Def neen acte bu rafet, doon wane histoire, joué ko, dañ leen war a encourager. Mais gis nga dama yàgg di jooy mal communication ci faydu bi. Gis nga su communication bi baaxoon, dañ doon jël xale yi dajale leen, jox leen prix. Xam nga ban message nga war a jàllale? Mooy ne cassette bi ngeen dégg du bàyyi, ay xale yu doon théâtre. Mais di nga encourager xale yi ci théâtre, mais askan wi dinañ xam ne lii du bàyyi. Mais bépp intellectuel bu déglu cassette boobu mën nga caa jaaree xeeb bàyyi. Man nag du ma ko nangu. Moo tax ma ne loolu fen la. Ni ma ko waxee woon démb, noonu laa ko waxee tey. Ku ne loolu bàyyi la, bàyyi waxee noonu, yow da nga fen. Baye Niass mi ma bëgg man xam ko, nga xam ne Cheikh Oumar Touré noonu na ha barakalla, ku ne sa ndeye sëy ba jur la, waaye ñett ñii kenn benn jigéen sëyit ba jur leen, dogalab Yàlla la ci jaam bi, mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ak Baye Niass. Ñett ñi ñoom seen cas da nga koy teg ba pare door a wax ak nit ñi. Moo tax ci histoire générale ba ma doon wax, dama ne booy compter mag ñi doo ci boole Yàlla. Man duma ko baax, duma ko yaru, duma ko jub. Ku may xaar ci lu bon, xaar ma feneen, waaye du ci dingat Baay, kooku mënul nekk. Kon dama bëgg askan wi xam ne cassette bi ñu dégg muy circuler, kooku du Baay. Ba pare dafa am benn affaire bu doy waar. Gis nga ci man su ma wax da, maanaam yenn saay ma wax loo xam ne waxuma ko, te da ngay dégg ne kii lii la wax. Yenn saay ma wax lu leer nañ, mu mel ni lu lëndëm. Maanaam koo xam ne ni xamoo Baay, mooy wax bi gën a mët. Xamoo nu muy waxee, xamoo lan mooy Baay, xamoo fan mooy Baay, xamoo kan mooy Baay. Yow da nga jàpp ne sa baay Medina la dëkk. Non, Baye nga coote, Baye nga New York, Baye nga, Baye nga, Baye nga. Baye mbir la, affaire la. Moo tax waa ji bu sikaraan ba naan affaire bi Baye la rek, ma aalu Baye leneen la. Boo xamul loolu nag, ba xamoo nu Baye di waxee, man may dëggal suma sëriñ ci njubam gi, ci sunniyom bi, ne kii du Baye, nga ne man damay fen. Yaa ngi tolloo ku taxaw rek ne Yàlla duñ ko xam, moom wan nañu ne xamul Yàlla. Yaa ngi tolloo ku ne Yàlla duñ ko gis, moom wan nañu ne gisul Yàlla. Donc dafa am lu am solo, moom lay xeexaale pour 50 at ci kanam. Noon naa sëriñ si, doobi sëriñ si, taalibe sëriñ si, neen di bàyyi xel image. Jamono ngi ñëw, alxuraan duñ ko firi, dañ koy interpréter. Jamono ngi ñëw, nit ñi dootuñ jàng, dañuy dégloo ko seetaan. Audiovisuel lañu toll. Moo tax bés dina ñëw ay image ay weddi, ay image ñooy dëggal. Xaqiqa dafay tuxul ci xaqiqa, nekkaat beneen xaqiqa. Xaqiqa du musa dañ di doon xaqiqa. Covid am na fi yàggul, nga gis benn kër diine buy taxaw naan biñ tëjee jumaay Sénégal yëpp, diw rek a ubbi jumaam. Mais c'est faux, loolu fen la. 36 jumaa yi ñu xam ubbi neen ci Sénégal julli ak yuñ xamul. Mais tey buñ demee ba image yooyu nekk 50 ans ci kanam, histoire dafay ñëw ne 2020 bi Covid amee, ñëpp a tëjoon seen jumaay ba mu des kër diw. Te loolu amul, wérul. Bañuma décret génnoon na at sàngam, feebar génnoon, président ne bu kenn dajaloo, te jumaa dajaloo la. Bañuma loolu.
Baye Niass ci bëgg sunniyoom mu dem julli ji, bañuma loolu. Mais Baye daf ne Senghor bu nangamee kerek xare Badar yaa doon diw, maay diw nangam. Yooyu mooy yu ñàkk njëriñ, fen yoo xam ne mën na cee ñàkk. Mbaax ak Baye dañoo tuuti ci xam ko ba di ko tudd, munuñ koo jeexal. Xam-xamab Baye bi comme mooy yéem Seydi Aliou Cissé, yéem Serigne Mbaye Niass, yéem Thierno Hassane Deme, ñun ñu amul xam-xam xamuñ lu Baye xam. Mbaax ak Baye gi doy nañu rek, ku ñu gis teral ñu ngir Baye. Te lim digle ak liñ nekk dafa sori, dañ ciy nekk nekk lu rek. Ku xool Sang Njaay xam ne Baye baax, ku xool Cheikhu Xeyri xam ne Baye baax, ku xool Imam Cheikh xam ne Baye baax, ku xool Cheikh Oumar Touré xam ne Baye baax, ku xool diw ak diw ak diw ak diw xam ne Baye baax. Baye mooy kanzil azam bi, mooy suñ patrimoine, moo ñu tax a doon li ñu doon, neen ko sàmm. Lépp lu ma gis lu bokkul ci Baye, yarewuñ ma ko, xaw ma ko, histoire weddi ko, dama koy weddi. Beneen bi may daanelee, gis nga taalibe yi, taalibe Baye ñoom ñëpp laay wax, ñoom ñëpp ànd bëgg ma ak ñoom ñëpp ànd bañ ma, man su ma yoon nekku ci, lijjantiwuma loolu, ñoruma. Xam nga lan moo ma ñor? Naa fexe doon li Baye jàngale, naa ci ne, naa ko dund. Su ma yu bon yi ma ne naa ci dëñ, su ma yii naa ci, lii mooy suma itte. Waaye du naxanteeg taalibe yi pour ñu bëgg ma. Seen bëggeel gisuma lu ma jëriñ. Taalibe yi joxuñ ma wir, taalibe yi jàngaluñ ma alxuraan, taalibe yi tarbiyewuñ ma, taalibe yi tarxewuñ ma, taalibe yi gàdduwuñ suma dépasse. Li may dundee ci àddina, xam-xam joxuñ ma ko, am-am joxuñ ma, lu suma yoon ci ñoom. Dañoo bokk rek. Kenn ku ci nekk ci ñun jéem a tegu ci yoon mi ngir jëriñu ci Baay. Seen mer ak seen kontante moo yem. Meram Yàlla bañ naa ko, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Meram yonantu bañ naa ko, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Meram Cheikhu Tidiane bañ naa ko, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Meram Baye Niass radiyallahu anhu bañ naa ko, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Meram Cheikh Omar Touré bugguma ko, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Meram Imam Cheikh, meram suma ñaari waajur. Ku dul ñii nag, boo meree ak boo gërëmee ñoo yem ci man, franchement. Te neen topp xaqiqa bi ñu boole, sàmm ko te bàyyi maslaa bi. Du ñu jëriñ, du dimbale faydu bi. Lu bëri yàqu na ci liñ tuddee faydu. Faydu moo mënul yàqu, waaye bëri na luñ tuddee faydu lu ci yàqu loo xam ne maslaa ko yàq. Da ngay nekk ak muqaddam xarit, mu woote lu dul dëgg, nga noppi parce que sa xarit la. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu fekk na Seydi Aliou Cissé ak Thierno Hassane Deme di waxtaan, benn baat la wax ak ñoom: "Asalaamualeykum." Ñu ne ko waaleykum salaam. Mu jël satala bi, dugg ci duus bi, pare jàppaat, dem ci jumaa ji. Xam nga lu tax? Ñii ca lañ ne, moom ci la war a ne, ci leneen la war a ne, ndax li la leen bàyyi yere. Waaye nekkul fa na ngeen def Thierno Hassane Cissé dem toog waxtaan ràcc ne ñoom ñoo bokk bàyyi. Un ñii dañoo nekk ca waxtaanee xam-xam, moom mu war a dem am lu mu def ci jumaa ja, ku ne dem def ko. Lii mooy bàyyi. Ci lii laa ne. Li Ahmed Deedat di tëjee waxam lay tëjee suma wax: If you love me, thank you. If you don't love me, pray for me. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.